Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Ñu bëggoon a sànnanteeg yéen kàddu yu gàtt rek jëm ci coowal góor jigéen yi nga xam ne ba tey riggalagul. Ñu dégg ay mbokk di ci wax boobaak léegi, àgg nañu ba ci dugal nañu benn loi boo xam ni bëgg nañu Assemblée nationale wote ko. Coow laa nañ kurru. Nga xam ni mbirum góor jigéen, ku xam cosaanam, en tout cas ci lislaam, sori na lool, ndax mi ngi dajeek jamono yont Yàlla Ibrahim ak yont Yàlla Luut. Nga xam ni foofa la tàmbalee woon di ñaawteef wu jéggi dayoo. Muy dox nag, àddinay dox, muy ànd ak moom, feem bu ne di ci dugg, ba nga xam ni àgg nañu ba ci jigéen sax di ko jëflanteeg moroomam. Foofu nag fa la ñaawteef yem ci ñaawteefi doomu aadama. Nga xam ni réew mu mu nekk te waa réew ma bëgg seen tey ak seen ëllëg, dañuy taxaw temm ci di ko xeex ak pexe mu ñu xam. Ndax nag ku ne da nga war a tiit ci ëllëg, say doom, say sët, say sëtaat ëllëg. Yenn jikko yu ñaaw yi bu ñu bay bayalee yo njox ñoom, bu ñu dikkee nan lay mel, nga am ca part de responsabilité boo demee ci kanam suñu Boroom ëllëg, mu laaj la loolu ba muy am, ndax yaa ngi ko doon xeex ba soo àggee ci génération ba ca topp, fekk ñoom it ñu dese seen wàll ca xeex ba di xeex. Kon jaadu na ci képp koo xam ne kii jullit nga, lu mel noonu boo ko déggee di ko xeexe sa pexey bopp, boo gisee mbooloo mu taxaw di ko xeex, nga ànd ak ñoom ca xeex ba di leen ko jàppale, li fekk xeex ba loola dong lay doon te jaar ci yoon wi ñuy xeexee. Kon ku ma xam, xam ni loolu lu ma adhéré la à 120%. Xëy na néew na lu ma ciy wax parce que man bokkuma ak ñoom xëy na stratégie, waaye ku adhéré ci seen cause la. Bi ñu ko wootee fii ci Louga, Alioune Badara Wade mi nga xam ni moo fi toogal mbooloo moom ñu wax Ànd Sàmm Jikko Yi, moom doy na ma ci seede, ndax su ma juumul fa mu gaare otoom ca wet ga laa gaare, yéeg ci kaw tribune ba toog fa. Jëluma fa kàddu nag, waaye toog naa fa diirub lu wone ne man mii fii ngeen nekk sama xol a ngi fi. Waaye nag damay bëgg nag mbokk yi, ay jullit bu ñu nekkee ci mbir te bëgg ca tuyaaba à 100%, ñu koy def dans les règles de l'art. Li may faral di wax rek, un combat doit être loyal. À arme égale, man duma topp sama mer wala sama bañ dara ba tax may jëflanteeg sama noon ci anam yoo xam ne yii daf may xeeb. Duma àgg ak moom itam foo xam ne su ëllëgee man damay féetewoo toññar bi ga, wala ma for ci ay bàkkaar yoo xam ne yii damay dem ci kanamu suñu boroom faf duma ko mën a yenniku. Mbir daal boo koy xeex, danga koy xeex ci anam yoo xam ne yii ku la dégg du dégg ci sa kàddu loo xam ne lii du neexa layyil. Ma dégg benn mbokk mu wax ne gouvernement Macky Sall genn wàll gi yépp ay góor jigéen lañu. Loolu tuuma la, te sharia Dafay jam tuumakat. 70 yar ci sharia day, suñu boroom sax ba muy tudd muhsanaat la wax, jigéen ñu sangewu ja. Waaye boo tuumaalee sam nawle, Abul nag, muy jullit, muy yéeféer, muy jaamukatu xërëm ak ku mu mën a doon, boo ko waxalee lu bokkul ak li am, faw sharia dal sa kaw, faw sharia dal sa kaw. Bu dalu sa kaw it nag, jàppal ni gàlloo nga bàkkaar boo xam ne bii mën ngaa dem ci kanam suñu boroom, doo ko fa yenni ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ñuy nettali ci xadiisu Abu Daawud ne bés pénc, bésu miraaj ba, nee na romb na ay nit ñoo xam ne ña nga am ay wey weñ wala xànjar, nee na di xotti seen yaram ya. Ñu ne ko: "Ñii ñan la?" Mooy mu ne ko: "Ñoo nga xam ne ñii dañoo nekkoon di tuumaal gor ñi, di leen xas, di leen ŋàññ." Am na beneen bu muy waxi tamit, Amr ibn al As moo solo xadis boobu, ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mës na romb benn médd, mu médd médd ba soppar ñi ko. Nee na mu ne gees ne ko: "Gis nga lii ngay seen, lekk ci ba suur moo gën di ŋàññ as gor, di ko tuumaal, di ko xas ci lu dul dëgg." Bu ñu àggee ba ci di méngale ci wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba tey, 70 ñaawteef yoo xam ni benn ba dañuy wax ne nit ku sëy ak ndeyam la, daraja jooju mu am, nee ñu ŋàññi as gor ci deram moo sut loola daraja. Kon xam nga ne ŋàññi as gor dafa rëy. Loolu nag, bokk yi, boo yëkkatee kàddu gu mel noonu, wax ko ci mbooloo, li wérte wóor mooy wax jooju sharia da koy natt ne mbooloo mi nga ko wax, waxuloo ko genn wàll gi. Ndax tey ji képp ku dëkk ci réew mi di fi yeewoo te xam ñooñu, lu mu gàtt-gàtt sam xel daw na dem ci kenn koo xam yow. Inna ba'da zanni ismun la Yàlla wax, lenn ci njortu bàkkaar la. Waaw, su dee bàkkaar ci ki ko jort, ke jëx-jëxal xelam ba jur ca njort moom, ana wàllam? Te nag mbir bu fekkee ne danga koy wax te respecté ñi ngay waxal, jàkkaarloog ñoom, da ngay indi ay preuve. L'islam preuve la xam, yoon preuve la xam, ak nite preuve la xam. Bu fekkee ne dangaa ñeme li ngay wax rek, tu vas jusqu'au bout de ta logique. Xam nga leen, lim leen. Boo leen xamee, da nga leen di lim, da ngay tudd seen tur, ngeen dem ba ca cëppaandaw la. Parce que comme moom lu bon la ba mu jar xeex bi di àgg fii, day jar kon li nga amee preuve nga indee ko. Te nag yaakaar naa ni pour nga mën a am preuve diw góor jigéen la, lii góor jigéen ci sharia, xam nga mooy lan? Mooy nga fekk góor nekk ak góor, ñuy jëflante jëf joo xam ni góor ak jigéen a ko waroon a jëflante. Loolu mooy góor jigéen ci sharia. Loola nag, nan nga mun a defee ba xam gouvernement Macky Sall bii nga xam ne yaakaar naa ne ngi ci 100 ministre su ma juumul, kon 50 yi, kenn par kenn, nan nga fexee ba xam kenn ku ci nekk kañ la ko def ak fan la ko def, noo fekkee loolu? Su fekkee ne loolu amul, bu yeboo nga tiit ci sa bopp, bu yeboo nga tiit ci sa bopp, parce que loolu responsabilité bu diis gann la ca kanamu suñu borom, bu diis gann la, parce que jur nga jax-jax ku ci am mbokk, ku ci am xarit, ku ci loolu, yow sa responsabilité la gàllu. Ku ñu xalaatal loolu rek, képp ku ko xalaat ci guddi tey, démb tey ak bërki démb, képp ku xalaat loolu, yow ci say mbagg lañ koy gàll, parce que yaa suscité le doute dans le cœur des gens. Jullit du dunde noonu. Il faut que ñu deltu ginnaaw, changer de comportement, parce que yii rafetul. Waruñu nangu ñun di wàcc dindi suñu humanité ak suñu humanisme.
Ba yow mere nga nit, jéppi nga nit, bañ nga nit, ba tax nga koy seedeel lu dul dëgg. Boobu niveau waruñ ci àgg. Combat bi dafa war a loyal. Dégg naa fi keneen ku wax ci at yi passé, daaw wala daaw jéeg, ne kër sëriñ si ak yenn ilimaan yi ay góor jigéen lañu fii ci réew mi. Kilifa ko wax. Ban preuve la ci am? Su fekkee ne am na ci preuve, da ko waroon génnee. Waaye à l'extrême limite, ma ne may nañ ko mu bañ ko génnee. Waaye xam nga kenn kuy ilimaan, nga am yaqiin ci ne moom góor jigéen la, te ngay kilifa am daraja ju tol noonu, la la war mooy woo ko ba mu ñëw ci sa kër, wala nga sol sa dàll dem ci moom, wala nga woo ko téléphone ne ko: yow de xam naa ne nangam nga, te am naa ci preuve yu wér cëng, te xam nga preuve yaa ngi nii. Loolu nag mën naa cee dawale sax sutura, bàyyi la nga nekk ci sa loolu, soo demee sa borom àtte la. Waaye nag duma la mën a bàyyi ngay dem di jiite jullit ñi, fekk nga làmboo ñaawteef gu mel noonu. Lii mën a nekk daal mooy ngay dem ca jàkka ji di julli ji. Wala neexee toogal sa kër, yaa xam. Waaye mënatuloo dem di jiite jullit ñi te nga yor jikko jooju. Loolu mooy sa rôle. Waaye diw moom la ci biir kër yi am na ci kifin ci ja imaam yi ci kër sëriñ si am na franc-maçon. Loolu wax bu yàqu la. Loolu wax bu yàqu la. Wax bu yàqu la. Franc-maçon yaa ngi fépp. Mais nit ki bu fekkee ne moom mi ngi ñëw, am na xam-xam, mi ngi jàngale, mi ngi jiite jàkka, jullit ñi amuñu droit ñoom di jéem a gëstu vie privée. Kon nan nga def yow ba xam ne diw moomuy jiite jàkka góor jigéen la? Nan nga def ba xam ko? Waa bi nga ko xamee, lu tax nga bàyyi ko ci? Man dey, képp ku ma xamoon ne yow mii góor jigéen nga, dëkk ci dëkk bii di jiite jàkka, ma ni ca kaw laa koy wax, danaa la ko wax ci suuf nga bàyyi jàkka ji, wala ma wax ko ca kaw ñépp xam ko. Loolu mooy yëfu jullit. Mbokk yi, nañu rafetal suñu comportement yi, nañu rafetal suñu jëf yi ak suñu wax yi. Mer ak mere ak contre dara wërta tee nga jëf ca lu rafet. Wala yajrimannakum shana'aanu qawmin ala an la taadilu, i'dilu huwa aqrabu li taqwa. Yoolu la suñu boroom wax. Mbañ nit, mere nit, am ak nit ab dig warulta tee nga maandu ci moom. Soo koy atte, nga atteel ko dëgg ak yoon. Wala taqfu ma laysa laka bi ilm, waxoon naa ko keroog. Bul topp loo xamul, bul nekk ci lu xamul di ca géeju ak di ca wax loo xam ne lii su ëllëgee da lay gàll. Ndax nopp bii dégg ak bët bii gis ak ñu boole ca kon tànk bii dox ak geste yépp, nee na su ëllëgee suñu borom dana leen taxawal ñoom, ñu laaj leen lañ doon wax ak lañ doon dégg ak lañ doon seede. Kon loolu jullit war na ko ragal. Mbokk yi, man loolu moo ci sama position. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.